وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Audu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di amaan mbégte ci delsi ci seen jataay bi di yoon wi. Nu ci laybirante rek di jàngat yoonu Yàlla wi nga xam ne moom la Yàlla gën a gërëm. Xam ngeen ne mbir yi dafa bari te jaxasoo lool, te àdduna lëndëm, te yii nuru dara bari lool. Léegi nag yoon wa moom kenn ku ne ci noonu sa yitte mooy war a xam lan mooy yoon wa. Yoon wa nga xam ne boo ca jaaree insha allahu taala da nga àgg ca àgguwaay ba. Te wa anna ila rabbikal al muntaha, Yàlla maanaam mooy jëmuwaay ba. Tariquhum qasdu wajhillaahi, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Yoon woowu nag ba ñu tàmbale ba léegi noo ngi ci lu koy gën a leeral rek ci sunu xel. Noo ngi tolloon ci di wax njariñ yi nga xam ne moo nekk ci lislaam. Xam ngeen ne jenn la, du soppi ku mukk, jenn diine la. Yonente bi moo ko indi woon, di yonente bi nga xam ne moo gën ci yonente yi, loolu amul sikk. Waaye bi mu fi jógee nag yu bari daa xew ci lislaam, ñu gis kuréel yu bare bari juddu. Waaye seetlu nañ ne niti tasawuf yi, niti Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci tariqa yi ak ñu nekk ci àll tariq rek ak tariqa, ñaar yu leerloon naa ko jotaay ba weesu. Maanaam nit ki nga xam nekkul ci tariqa waaye mi ngi ci tariq, mooy mi ngi nangul nit Yàlla yi di def mboolem li ñuy def rek, kooku day dugg ci ñoom. Kon nit Yàlla yooyu lañ gis ba fi yonente bi jógee ba léegi, ñoom mosuñoo dañ di ngoy ca njubug yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee ba adduna dugg si, ñu bari di ko xëccoo, nguurug àdduna itam fab bi ñu bare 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 ñu di ko xëccoo, ñoom mosuñoo dañ di nekk ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Seenu yoon nag ak ànd ak ñoom dafa bari ay njariñ yu ci ne, ndax ci ngay mën a xamee rek njub googee fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Ndax ñoom seenu yoon wut Yàlla kese la te dara raxu ko. Idil muridu laa yuridu abadan xayra rida Rahman. Ñu tolloon nag wax nañ yu bare bare ci ay mbiriñ, ay njariñ ak i ngëneel ak i xéewal yoo xam ne lenn lu ci ne ci yooyu nu waxoon jar na ànd ak nit Yàlla yooyu, ndax seen yoon moo gën a leer ci yoon yi, ni ko Imaamul Ghazali waxe dañ indi woon ko ci jataay ba weesu. Nu àggoon nag ci wax ne bokk na ci liñ ràññikoo mooy ñoom nit Yàlla yi gis nañ ñi ci baax, ñi ci àgg ci dayo yenn yi ci mbaax, dañuy gis rasulullahi ci lu ay nelaw. Gis rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw nag karaama la ci karaamaati awliyaaw yi. Ñi leen di sikkal ak di leen xajamal, bëgg xajamal seen yoon, ñooy wax naan ah dañuy indi lu yees ak nangam, waaye mësuñoo gis kenn ci ñoom ñi ku ci indi lu bokkut ak sariya ji fi nekkoon, déedéet. Ñenn ci ñoom gis nañ ko, laaj ko xadis sàngam, yaa ko wax wala waxoo ko, mu ne leen maa ko wax wala waxuma ko, waaye indi lu bees wala sariya bu bees mosu ci am. Limal naa leen itam mboolem ñi nga xam ne gis nañ ko, te daanaka ñooñu boo leen génnee ci lislaam, lislaam maanaam dootu amati daanaka. Waaw, ñooy ñi gën a kawe ci nit Yàlla yi ci lislaam. Ma doon jeexal nag ci wax ne loola itam Ci sariya mosu koo dàq mukk itam, dafa am cëslaay lu wér te leer ci sariya. La ca gën a kawe nag ci cëslaay loolu mooy xadis bi yonent bi wax ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza wala yatamathalu sheytaanu bi. Loolu xadis boobu Buxaari ak Muslim daje nañ ci, te ñoom ñaar buñ dajee dañuy wax ne mooy bi gën a wér ci xadis yi. Ñeneen nettali nañ ko itam, Abu Daawud ak Ahmad ak ñeneen ak ñeneen. Waaye itam xadis bi am nay riwaayaat yu bare bari. Man raani fil manaam faqad ra al xaq am na ci, ku ma gis dëgg nga gis. Waaye liñ ci amal solo mooy ku ko gis da nga ko gis ci dut ay nelaw. Waxoon nañ ni itam ñu bari ci amatu naasi bi ak sunu classe ki nga xam ne seen ngëm ak seen daraja amul solo, ñooñu bu ñuy faatu, bu fekkee mas nañ ko gis ci gént, bu ñuy faatu lañ koy gis, mu bégal leen moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nit yàlla yi dëgg dëgg nga seen ngëm dëgg dëgg dëgër te foor te seenu ragal yàlla demee noonu, seenu mbaax ak seenu sell te àgg ca, ñooñu danañ ko gis lu yàgg njëkk ñuy faatu. Am na ñoo xam ne bala ñoo faatu weer rek lañ koy gis, am na ñoo xam ne at, am na ñoo xam ne, am na ñoo xam ne nag ñuy àgg ci seen dund lépp, li ëpp ci seen dund bokk duñ tàqali ko di janloog Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ni ma ko waxee si Ahmad Bamba nga xam ne ba mu nekkee ca Daksasin ca Mauritanie la dala wax ne daama rasulullahi nusba ayni, moom la dal di waxtu ne muy janloog rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Te Mauritanie xam nga at moom mooy at mu mujj ma yaakaar naa ñëwaat na nekk fii Ceyeen Jolof 5 at, ginnaaw mu nekkaat fële ci Njaareem 15 at. Njëkk loolu nag daana gis yonente bi, waaye gis yoo xam ni du sax, waaye waxtu ne muy janloog moom. Loolu moom ma ngi ko waxee fële ci Mauritanie ci atum dëkk sasin ne ci la dal waxtu ne muy janloog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag loolu nu mën a amee, loolu moom yàllaa ko xam ak jaam ñam koy tawfeexal. Waaye gis nañ ne lislaam mosu koo mën a, mosu ko dàqoom. Buñ ñëwee ci xadis bi imaamul Buxaari nettali, sun boroom wax ne, te muy xadis qudsi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne sun boroom nee na man aada li waliyan faqad aadantuhu bil xarb wa ma taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahaba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Fi mu tàmbali xadis bi mooy daf sun boroom dafa wax ne képp koo xam ne noonu nga sama nituk bopp, mooy sama waliyu, dinaa la déclarer guerre. Maanaam lu rëy ngi noonu, moo tax noonu nitu yàlla dara gënu koo rëy. Bul di ngeen mukk nitu yàlla, bul ko noonu mukk. Boo gisee loo xamul ci moom nanga ca maandu, te wax ne kalaamuhum ida dahaaka yaa balid fa qul kama qaala daki Abdul Wadud, Cheikh Ahmad Bamba wax kalaamu lawliyaayi lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu. Boo gisee loo xamul na nga ca maandu te xam ne yow nit simple nga, ñeen ak ay awliyaaw la ñoo xam ne xam nañ, àgg nañ, danañ dund, danañ yëg yoo xam ne yow kawe na la. Te yàlla moom waxu maanaam am ak jafe-jafe yàlla rek musiba la, waxuma laa nag mu déclaré la guerre, loolu moom beneen mbir la. Te ci lislaam ñaar lañ gis ku yàlla déclaré guerre, mooy ñiy jëfandikoo riba, fadanu bi xarbi min allah la yàlla wax ci alquran, ak ñii nag muy ñi nga xam ne ñoo noonu nit yàlla yi, waliyu yàlla. Am na ñoo xam ne wàllu yàlla yëpp lañ noonu, yàlla yàlla musal ci loolu. Kenn wàllu yàlla rek boo noonu yàlla dalay déclaré guerre. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Xadis bi foofu la tàmbalee. Suñu borom tekki ne képp jaam bu ne itam li ma farataal ci moom moo ma gënal ci lim may jaamoo, lim may jegeñ jegeñ loo, amul lu ma ci gënal li ma farataal ci moom. Mooy bala ngaa def yeneen nag da nga jëkke faratay julli yeeg julli juróom, woor weeru koor ak natt asaka ak aj màkka ak yooyu. Waaye suñu borom teg ci ne wa maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili xatta uhibbahu. Mooy sama jaam bi bu dee jegeñ jegeñ lu wut si ma, mooy di def ay naafila. Naafila yi mooy maye cofeel googu, mooy maye mahabbatullahi, mooy tudd yàlla yi ñu def yu bari yeeg ak xeete nawaafil yi. Ndax jaamu yàlla gu ne am na naafila. Wax laa ilaha illallah bu njëkk bi, yoon wu njëkk bi ak muhammad rasulullah, kooku farata la, waaye beneen boo ci waxaat naafila la. Julli itam am na ay farata, waaye am nay nawaafil. Asaka itam am na farata te mooy asaka ji, waaye sarax mooy naafilaam. Aj màkka itam am na farata, mooy aj gi, Waaye umra mooy naafila. Koor itam am na koor yi ngàtt, maanaam jaam yàlla yëpp am ay naafila. Naafila yooyu nag suñu borom di wax ne boo cay góorgóorlu day bu yàggee dama lay sopp. Fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in istacaadani la uciidannahu wa ma taraddadtu an cheyin ana faaciluhu taraddudi an nafsi almumini yakrahu almawta wa ana akrahu masaataha. Suñu borom wax ne boo dee góorgóorlu ci naafila yi bu yàggee dama lay soppal saa bopp. Bu ma la bëggee nag maay doon sa nopp bi ngay déggee, maay doon sa gis bi ngay gisee, maay doon sa loxo bi ngay ngëbe, maay doon sa tànk bi ngay doxee. Te lum ma laaj kooku, lum ma laaj ma jox ko ko, lum ma muslul itam ma musal ko ca. Li ma gën a metti itam mooy nga xam ne moom lu muy tuddee déng-déng, yàlla nag loolu ngir mu gën a jege suñ xel rek moo tax mu wax waxi nii, mooy loo xam dinaa ca déngi-déngi mooy sama jaam bi nga xam ne dafa mel noonu àgg foofu di ab jullit bu gëm yàlla bu bëggula faatu te faw ma jël ruuxam. Loolu mooy li gën a li nga xam ne moom waaw. Kon daal li ma bëgg wax mooy foofu ginnaaw am na jaam ñoo xam ne yàllaay doon seenub gis ba ñuy gisee loolu anam nga muy doone moom loolu noonu lott nañ ci xam ko, waaye yàlla wax na ko muy xadis bi imaam Buxaari nettali ak ñeneen ak ñeneen, xadis bu wér. Kon yàlla bu doonee sab gis lu ne mën nga ko gis sëñ bi, nga gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu du dara, mooy gën a néew sax, moo gën a néew. Imaamul Xasaali ci nas bi mu waxoon nee na ne ñoom nee na mu du say fay seen mbir fi ñuy tàmbalee mooy ci lu dul ay nelaw dañuy janloog arwaaxi ambiyaaw yi ak malayka yi di waxanteeg ñoom, te loolu mooy seenub tàmbaliwaay. Te nee na danañ dem ba àgg ci foo xam ne moom maanaam kàddu yi ñu am maanaam làmmiñ mënta traduire ñoom mbir moom ak la ñuy gis. Kon yàlla lii am na ci lay laa bëgg wax rek mooy gis yonte bi ci ay nelaw. Loolu am na yu bare bare yu koy tegtale. Yonte bi wax na ne xadis bi imaam Buxaari nettali ci taarixam bi ak Tirmisi nettali na ko ak ñeneen ak ñeneen itam, mooy li mu wax ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanduru bi nuurillah. Dégg nga, mooy moytu leen ñawuk ak yewu teg al mu'min, waa ji gëm yàlla dëgg-dëgg ci nit yàlla yooyu dañuy am zaka bu leen di yàlla defal, mooy yewwute ak ñawute ak xarañte goo xam ni buñ la gisee rek nga yendoog ñoom wala nga toog ak ñoom benn bërëb ci say defin ak say jëfin rek dañ ciy xame lu bare bare ci yow. Dañ ci xame yow ku baax nga wala ku baaxul wala ku amee ay jikko yu bon wala boog li ngay def ni bokk nag li nga gëm ak li nga nëbb ci suuf yooyu yëpp mën nañ ko ci xame, te seen firaasa rek lañ ko xamee, mooy seen zaka bu leen yàlla defal. Moo tax bari na boo ñëwee ci ñoom lu ñu lay wax mu nuru xar baax te fekk loolu zaka googu boobu firaasa boobu lay dem. Léegi nag la ci li ma ci amal solo sax mooy fa innahu yanzuru bi nuurillah, mooy ci leerug yàlla lay xool. Leerug yàlla nag ku cee xool mën ngaa gis lu ne. Xam nga bu la demee boo indee ab làmp ni boo xoolee da nga gis yu sew sewaan, bu jant bi fenkee da nga gis yu gën a bari, waaye leerug yàlla nag bokkut ak yooyu yëpp nag nuurullah, kooku ku ci xool lu ne mën na koo gis. Moo tax nit yàlla yi ñoom gis gi ñu gis yonte bi ci dul ay nelaw loolu amul sikk, ku xamul rek ak lum nuru nuru nag borom xam-xamu lislaam. Xam nga lislaam xam-xam nekkul ci ay nusoos ak di wax ni ay foq yooyu de, loolu du xam-xam. Xam-xam dëgg-dëgg dégg nga li ko Sëñ Tuubaa waxee, maanaam al ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Maanaam xam-xam du nettali ay xissa ay kii diw sang wax na la indi téere yi nusoos yi texte bu ne nga indi ko dee. Xam-xam dëgg-dëgg mooy lan? Maanaam leeruk suñu borom la goo xam ne yàlla koy tawfeexal gaa yi ñu di ci xame ci mbaaxu suñu borom yu bare bare bare. Ci lislaam itam mu ñu seetloo mboolem fuqaha yi itam mën nañ ne ñu ci maanaam ñi ëpp solo ci fuqaha yi daganal nañ ne loolu lu mën a nekk la, daquñu ko. Tàmbalee ko ci al muhaddis bu mag boobu yi nga xam ne moom kenn sutu ko ci xam-xamu xaddis, te muy Abdullah ibnu Abi Jamrata, moo nga xam ne moo shara Buxaari yaakaar naa.
Ak Ibnu Xajar al Haythami, ku ne xam ne ko muy ab faqih. Waaw, ñëpp wax nañ ne loolu dara lu mën a nekk la te karaama la ci karaama awliya yi. Ku mel ne Ibnu Tiin, al imaam al allaama al muhaddis al mufassir al faqih Abu Muhammad Abdul Wahid ibnu Umar ibnu Tiin, ku ne xam ko, muhaddis di mufassir di faqih, moom it bokk na ci ñi wax ne lu mën a nekk la gis ko, maanaam ñi ko daganal nga xam ne maanaam doo xam ne mën na nekk daal, amul sikk. Ku mel ne Ibnul Xaaj al Maliki saaxibul madaxal, borom madaxal, nga xam ne moom ku ñi gën a sévère ci wàllu bidaa ci la bokk, borom madaxal boobu. Te gis nga wax na loolu luy nekk la, lu mën a am la, lu ci karamaat awliya yi lay bokk. Ku mel ne itam al muhaddis al muarrix al muqri al Qastalaani Ahmad ibn Muhammad ibn Abi Bakar al Qastalaani, gis nañ ne moom it bokk na ñi ko daganal, ak imaamul Ghazali ak Jalaaluddin Suyuti ak ñeneen ak ñeneen. Kon gis yonent bi ci lu ay nelaw lu sax la, lu amul benn sikk sàkk la. Ñu yees ñu mujj ñi rek boo gisee ku koy ñi koy dàq mooy ñu yees ñi nga xam ne amuñu tarixa te daanaka amuñu sëriñ itam, te seen delluwaay itam seeni sëriñ ya ñuy dellu itam daanaka ñooñu it ñoom sorewuñ ci. Xëy na cell te gay mayee gis yonente bi moom àgguñu ca. Yàlla nag soppi leen te defal leen tawfeex te boole na ko ak ñoom ban mën a àgg ca cell te googu ak safa bi nga xam ne mooy maye nga am, dégg nga am tawfeex yi. Te yii nag ku koy wedd itam doo ci gaaw àgg, doo ko gis mukk, waaw, daanaka yàlla musal ci loolu. Kon loolu mooy gàttalub yi nga xam ne ay njariñ la ak xéewal ak ngëneel yoo xam ni képp ko ànd ak nit yàlla yi ci seen tarixa yi danga ko ci am, ak tarixa ba mën a jaare nag. Te loolu mooy li koy tënk, mooy li suñu Boroom wax ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqa. Waaw, kon képp koo xam ne sax na rek ci ànd ak nit yàlla yi te dëggu nag, ndax itam buñ fàtte ne képp ku nekk ci tarixa sart ba jiitu mooy dëggu. Dëggu googu boo ko amul xamal ne yow àndook ñoom, man nga da ngaa nekk ak ñoom rek waaye ànd ak ñoom. Dëggu mooy li ci jiitu, mooy li jiitu ci ànd ak nit yàlla yi. Boo ànd ak ñoom nag lim lay jural nag yu baree bari la. Sa xol dana sell, sell te xol mooy tahdibul qulub, danga ko ci amee, ak maarifatu allaamil xuyub, xam sunu borom tabaaraka wa taala zawqan wa wujdaanan, bokk te xam gi ñu jàng ci téere yi, zawqan wa wujdaanan, loolu ku ci àgg dina ko xam, du lu ñu expliqué. Ak najaatu fil axira, maanaam bokk na ci li maye mucc ànd ak ñoom, bokk na ci li maye mucc ëllëg yawmal xiyaam, ndax sikk yi nga xam ne mooy boof ci xol fi ne tey mooy yàlla yi ay xeet la. Am na mooy yàlla yu fës, naan sàngaraak njaaloog yooyu noonu ak sàcc, yooyu mooy yàlla yu fës la. Waaye mooy yàlla yi nëbbu nag di boof ci xol, te alxuraan tudde ko baatinul ismi wa daru zahiral ismi wa baatinahu, loolu mooy li gën a dansé fi ne. Ndax ki nga xam ne defut mooy yàlla yu fës yi, nekk borom xam-xam masalan di wax ak waara, fekk sa xol yow da ngaa rëy, yonent bi wax ne yow doo dugg àjjana, du jannatul maarifa, du jannatu al zaxaarif comme ni ko gaa yi waxe, doo dugg benn àjjana, dégg nga. Waaye man xaafa maqaama rabbihi jannataani, àjjana ay xeet la, àjjana yi xam yàlla ak jege yàlla, loolu mooy li gën a neex ci àjjana yi. Léegi nag àjjana yee ñu lekkee ka naan yooyu yu am solo la itam, maanaam bu fekkee ne muccoo ci sikk yi fi ne daanaka doo ci gaaw a dugg. Moo tax yoonu nit ñu baax ñi bokk na ci li nga ciy amee, li nga ci jëlee meññet wi mooy mucc ëllëg yawmal xiyaam, ak am ngërëmul yàlla, ak am as-saada al abadiya. As-saada al abadiya mooy bànneex bu xol, mbégteem xol, xol boo xam ne lépp luy naqar da koy sori, ngay dund ci bëgg dara du naqari ci yow, lépp neex ci yow, adduna sépp maase neex ci yow, ak lu àdduna bari jafe-jafe. Loolu gaañee rek seen yoon wi rek daanaka ñoo moo koy maye. Ci yoon wi ngay amee xol bu leer bu sell, mbir yu bari leer ci yow, lu bari loo xam ne danga ko daa dégg, ay aljanaak sawaraak malaayka yeeg yooyu noonu, Ci nit yàlla yi jaar ci yoonu yàlla dañuy dem ba mbir yooyu leer ci ñoom, waaw, leer ci ñoom leer gu wér, ñu maanaam nga xam ne du bokk ak bañ ko daa dégg rek. Waaw, ñuy gis ay mbir yoo xam ni la ci ëpp ëpp na xeli nit ñi. Kon loolu ci gàttal mooy njariñi dugg ci tariqa. Léegi nag dama doon wax tariqa yépp rek, boo ci mën a dugg li nga ciy jëlee, waaye nag yii di ñëw incha allah danañ waxtaan ci sun tariqa bii nag, muy tariqa murid, ak tariqa al muridiya, muy tariqa Cheikh Ahmad Bamba, yoonu Sëriñ Tuubaa ak ànd ak Sëriñ Tuubaa. Moom it am na jagle boom yoo xam ne yee ñu waxoon yépp mi ngi ci, waaye desaat na yeneen jagle yoo xam ne wax dëgg yàlla moo ko wéetoo, nga xam ne beneen tariqa fekk ko ci. Mooy tariqa bi mujj, mooy leer gi mujj, mooy jokkaloog asamaan ak suuf niñ koy waxee léeg-léeg gi mujj. Loolu nag incha allah ci bii yii di ñëw ci lañuy dugg nag wax ci yennat rek yoo xam ne xëy na fi jamono toll yu bare bari mënuñ cee xoos, mënuñ cee xoos ndax mën naa nur lenn, waaye faaw ñu indi ci yennat yoo xam day wane jagle yi nga xam ne moo nekk ci ànd ak Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Yàlla na yàlla booleeg moom te boole ñoom nit yàlla yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.